Dañuy jéem a am la réaction du président des amateurs, muy Gora Ndoye. Gora, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, di la jox see wàccuwaay, di la dalal suñ site d'information Sénégal 7.
Waaw, maa ngi lay fay, mon frère, vraiment di am contentement bu baax a baax a baax dugg ci plateau bi, vraiment di leen remercier, di nuyu vraiment téléspectateurs yi ñuy suivre yëpp.
Alors Gora, li ñuy tàmbalee rek mooy naka nga gisee tey la magie d'organisation bu événement bu mag a mag tey jii bi nga xamante ji àdduna du mën a Sénégal rek, mais àdduna yëpp ñoo ngi ko doon seetaan partout dans le monde.
Waaw, vraiment di am contentement bu baax rek, di wax ne tey lamb moo gagné. Tey lamb moo jógee ci niveau A dem ci niveau B. Parce que tey yaakaar naa tey ku yeewoon ku mel ni suñu père sëñ Modou Niang.
Dëgg la.
Nga xamante ni moo daan tëgg journée des espoirs, di génnee xale yi. Nga xamante ni ci moom laa njëkk a seetaanee combat Sa Thiès. Moo njëkk a bëreloo Sa Thiès. Nga yee tey ku mel ni suñu père Gaston Mbengue. Nga xamante ni tey bi muy bëreloo Modou Lo, yaakaar naa boobu Modou Lo kenn xamu ko. Mu dugal ko ci classe ba Modou Lo mën a jël premier ci classe bi. Tey jii nii ñooñu ku leen yeewoon tey ne leen làmb yegg na tey jii nii ba mbër di mën a fayee ko 150 millions, ñu ne la déedéet. Bu ñu nee leen tey Canal ñëw na ci làmb tey jii, ñu ne la déedéet. Kon tey ñoom maanaam li ñu liggéeyoon bàyyi ko fi, ñoom la seen ay moroomu doom, ay ñoom Aziz Ndiaye, ñoom Baye Ndiaye, mën a réaliser tey ba mën a décrocher Canal Plus indi ko ci làmb. Mbir tey benn méthode d'organisation boo xam ne ñun yàgg nañ ko bëgg, parce que làmb, li ma yàgg wax rek, dafa am lu ci nekk loo xamante ni mooy culture bi. Te culture bi tey boo xoolee mën nañ ko jaay à travers le monde.
Dëgg la.
Kon tey jii nii yaakaar naa boo xoolee tey làmb li ci am amul ci benn sport. Làmb am na spectacle, am na fecc. Làmb am na mystique. Làmb am na tëgg. Làmb am na way. Làmb am na bëre. Boo xoolee tey lii ma la limal lépp dafa dajaloo ci biir làmb.
Te boo xoolee sax occidentaux yi, li leen gën a neex ci làmb mooy aspect mystique bi ak aspect culturel bi, moom moo leen gën a neex ci làmb bi.
Kon tey làmb nekk na Waaw, parce que loolu mooy culture bi. Loolu moo nekk loo xamante ni tey dafa nekk tey loo xamante ni boo xoolee même étranger bu ñu ñëwee làmb, la plupart sax duñu seetaan combat yi, ñoom mbër yi yor njaq yi, toj ndaal, xam nga, yanu tàllal sengoor.
Parce que boo xoolee sax image yooyu la ñuy gën di jël, yooyu la ñuy gën di bëgg.
La ñuy gën di jël, parce que loolu ñoom loolu moo leen jaaxal. Ñoom loolu moo leen jaaxal. Waaw, léegi loolu nag ñun sénégalais yi, comme ñun ñoo ko am, war nañ gën a valoriser waat làmb.
War nañ gën a valoriser làmb.
Di remercier waat vraiment Canal Plus ci ñëwam bi mu ñëw, parce que ñoom am na lu mu apporté. Ku ne gis na tey géew bi, organisation bi fédération de lutte bi teg. Nga xamante ni ñu ngi ciy nuyu de passage monsieur le président Bira Sène, di nuyu ñoom Mbaye Sa, di nuyu vraiment bureau comité directeur bi yëpp, parce que man maa ngi ci biir comité directeur fédération de lutte. Kon tey liggéey bi ñu ngi félicité waat fédération bi baax a baax a baax. Di félicité aussi le promoteur, parce que moom aussi événement tëggu ko yomb na, mais décrocher moyens yi ci laaj yi mu laaj yëpp nga teg ko aussi yombul. Te moom lamb saa yu ko tëggee daf koy jaral. Gis nañ tey ambassade France déplacé na ñëw. Xam nga ñu gis tey jii nii vraiment étranger yi ñëw nañ ci lamb ji fees fi dell.
Étranger
Lii moo lay wan ni tey étranger yi tey boo xoolee tey lii moo lay wan ni ñun am nañ loo xamante ni tey war nañ ko mën a génne lamb. Boo xoolee tey fi mu toll nii le 2 mai bii di ñëw, ñu ngi war a dem fi nga xamante ni mooy France, diggante Siteu ak Gris Bordeaux.
Gris Bordeaux.
War nañu dem Canada aussi tamit mois de juin.
Mois de juin.
Ci diggante ki nga xamante ni waa mooy ki nga xamante ni
mooy Talfa ak ki nga xamante ni moom mooy Lac Rose.
Waaw, ñoom Talfa aussi war nañ fa bëri ak ñoom Lac Rose. Nga gis ne tey lamb ji ñu ngi koy commencé di génne di ko exporté. Te loolu tey mooy tax ñun tamit suñu réew tey ji ñu mën a am loo xam ne dañ koy tiitaroo. Parce que ñun lamb lañ am, mooy suñu sport national. Sport yi ci des yëpp daanaka doo xoolee dañ ko ci gaani, mais moomuñu ko. Te yow amoo lu dul làmb. Kon tey yokkute boobu noonu état war na gën a dugalaat loxoom ci biir làmb. Gën a jàppale waat fédération bi, jox leen ay moyens, jàppale aussi promoteurs yi ci sponsors yi, gën leen wuy si. Parce que bu sponsors yi ñëwee accompagner leen rek, lépp lu ñu bëgg ci événementiel dinañ ko Vraiment waaw, tey boo xoolee tey ñëw Canal am na lu bari lu mu apporté.
Mën nañ ko am.
Di féliciter aussi 1xBet aussi, ñoom aussi seen taxawaay ci làmb aussi gis nañ ko, ñu ngi jàppale promoteurs yëpp. Waaw, boo xoolee tey jii nii làmb moment bii nii, boo xoolee sénégalais yi mën nga wax ne làmb lañ gën a dund ci sport. Waaw, parce que xale yi ci nekk, ku ci nekk gox bu nekk tey booy bëri rek.
Quoi qu'on puisse dire, mooy suñu sport national tamit.
Mooy suñu sport national. Waaw, vraiment moo tax tamit war nañ ko gën a valoriser waat. Booy yi gën a xam ne tey làmb war na mën a jóge sax ci 150 millions dem ci 1 milliard.
1 milliard.
Parce que sport bu noble la. Làmb Sëriñ si dañ koy seetaan.
Sport bu noble.
Ndaw ñi dañ koy seetaan. Kilifa yi dañ koy seetaan. Parce que foofu njàmbaar la. Tey boo xoolee diggante Parcelles Guédiawaye, derby la mu sa nekk. Bu njëkk da nga daan wax Pikine Fass wala écurie Waalo ak écurie Séeréer, wala nga ne écurie Mermoz, ne écurie Thiaroye. Écurie yooyu ñoo fi nekkoon ay écurie cosaan. Léegi laaj ma boo xoolee Guédiawaye ñëw na, Parcelles ñëw na, Diamaguène ñëw na. Xam nga boo xoolee tey jii Pikine ñëw na. Léegi boo xoolee tey làmb ji daanaka ci banlieue bi la nekk.
Làmb ji waaw.
Seen combat day metti parce que ay secteurs yu taxaloo la. Xam nga boo xoolee Parcelles ak Guédiawaye daanaka ñoo taxaloo.
Waaw, rivalité benn am na benn rivalité bu seen.
Modou Lo, waaw, rivalité bi Balla Gaye Modou Lo jaar fi deux fois. Tey combat bi pression bi Ci Modou Lo la gënoon ëppee, parce que Balla Gaye daf ko daan ñaari yoon, tey rakam di bëreek moom.
Mais
mu waroon a ñëw jël ci revanche, loolu moo waral combat bi amoon enjeu.
Si côté boobu laa bëgg a ñëw accentué wu sax, mooy tey jii la présence de Balla Gaye numéro 2. Gis nañ làmb ji fi mu ko jëlee tey jii si départu Sa Thiès, si préparation mystique bi, tey jii ba ci biir arène nationale. Tey jii la présence de ki nga xamante ni moom mooy le lion de Guédiawaye, Balla Gaye numéro 2, est-ce que affecté wul ki nga xamante ni moom mooy Modou Xarañ Lo?
Waaw, mais si, parce que xam nga tey Balla Gaye ak Sa Thiès ñoo bokk ndey ak baay. Tey Balla Gaye bu bëree ak Modou Lo daan ko deux fois. Kon tey bu Sa Thiès di bëree ak moom, Balla Gaye présence am ci biir arène bi dina am lu mu def Modou Lo. Parce que dina xam ne Modou Lo mii, dina xam ne Balla Gaye mii tey indi Sa Thiès bi daan na ma ñaari yoon. Modou Lo aussi, boo xoolee ci côté am aussi, da nga gis appui Franc. Mu nekk moom aussi benn phénomène boo xam ne instant yi dafa bokk ci làmb. Tey boo xoolee dernière minute, Franc fi mu ñëwee dugg rek, bi mu touché ba pare apporter soutien Modou Lo ak waa Parcelle bi yëpp, ci la Balla Gaye aussi tamit ñëwee dugg apporter soutien ki nga xam ne mooy rakam. Mu nekk tey loo xamante ni tey dañ ciy gis ne sport moo gagné. Parce que tey boo xoolee Modou Lo, man damay wax ni amul lu mu perte ci combat bi. Parce que boo xoolee Modou Lo dafa bëreeg ay moromam, bëreeg ay magam, retourné di may chance ay rakam.
Xale yi.
Waaw, kon tey boo xoolee ci bi mu jëlee roi des arènes bi ci Eumeu Sène ak léegi, bëri na fekk Ama Baldé daan ko, daan si Boy Niang, bëri fekk Siteu daan ko. Kon moom tey bu ko Sa Thiès daanee, maanaam wàññiwu ko dara. Dafay wane ni rek lamb garab la, li ñuy wax garab la, ci kaw lay fekkante.
Ci kaw lay fekkante, loolu la.
Waaw, ci kaw lay
Loolu la père Max Mbargane di wax ne lamb garab la, ci kaw lay fekkante.
Garab la, ci kaw lay fekk te lamb képp ku ci yàgg, ku la mën fekk la ci.
Fu la mën
Te Modou Lo tey boo xoolee am na mérite. Parce que tey li mu def nii jafe na tey mbër def ko. Boo xoolee à part Yékini, temps bi mu téye roi des arènes, benn ci ay moroomam téewu ko. Waaw, kon tey jii nii moom am na mérite, parce que Balla Gaye boo xoolee deux combats la ci bëre. Tapha Tine la ci daan, retourné ñëw bëre ak Bombardier, Bombardier daan ko, jël ko.
Jël ko.
Boo xoolee Eumeu Sène, benn yoon la ci bëre, Bombardier la ci daan, bëre ak Modou Lo, Modou Lo jël ko.
Modou Lo jël ko.
Mais boo xoolee Modou Lo bi mu ko jëlee ak léegi, duré na ci moom parce que daan na ci ñetti combat.
Bëri na ci ko
daan combat, waaw, mu ñàkk ko. Loolu aussi tamit dañ koy féliciter, dañ koy encourager. Di féliciter à Sa Thiès bi nga xam ne mooy le nouveau roi des arènes. Lii dafay wane ne lamb moo ibbeeku. Parce que tey Sa Thiès tey jii daan na Modou Lo, dina mën a bëreeg tey Franc bi nga xamante ni aide de camp Modou Lo la. Bëgg roi des arènes te mënul bëreeg roi des arènes parce que Modou Lo moo ko yor.
Mais Mais waa Guédiawaye ne leen jëlaguñ Franc actuellement.
Loolu ouverture la ci moom. Waaw, mais Sa Thiès aussi, maanaam lii daan bi mu daan tey Modou Lo, dina ibbi làmbam tey kii bu ko neexee mën na bëreeg Siteu. Bu ko neexee mën na bëreeg, am na xaar Ada Fass, Eumeu Sène, ku ci bëre ba pare. Bu dee Eumeu Sène, Eumeu Sène da koy may revanche, bu dee Ada Fass mu ci bëre. Tey am na ay révélation yi judd di génn ci làmb, ko mel ni Diop de ñoom li fi yaago.
Siteu Sa Thiès, combat de la clarification, leeral boobu noonu, combat boobu actuellement jaadu na.
Fii dafay jaadu tey boo xoolee digganteem ak Eumeu Sène jaadu na, digganteem ak Boy Niang revanche la, digganteem ak ki nga xamante ni aussi tamit moom mooy kii nu mu tuddati sax Siteu aussi tamit jaadu na, parce que ñooñu ñëpp bëri woon na ak ñoom. Te làmb aussi revanche daf ci baax. Moom daal instant yi moom mooy tànn ku ko neex parce que il est le roi des Vraiment, waaw, il est le roi des arènes, moom mooy xool ku ko neex mu bëri, parce que Modou Lo am na benn phénomène bu mu def, mooy bu mu jëlee roi bi dafa jot ma may revanche.
Il est le roi des arènes.
Ñi ma musul bëreel laay bëreel. Mooy xale yi nekk ci suuf laay bëreel. Kon tey jii loolu mu def moom réalisé, maanaam tey li mu bëggoon, maanaam Yàlla suñu borom defal na ko.
Defal na ko.
Sa Thiès aussi fi mu nekk ci moom la def, moom mooy xool carrière am nan la koy déroulé. Te Sa Thiès ko xam-xam ko vraiment ay kilifa yoo neex ñu ngi ci ginnaawam di ko encadré, di ko jàppale.
Mais Sa Thiès Sa Thiès tey si biir géew bi tey amoo loo sentir, gisoo Sa Thiès mu xaw a wéet, parce que tey jii am na ay ténor Guédiawaye yoo xam te ne daan ngeen gis si wetam, mais tey jii gisuñ leen.
Modou Lo aussi la même chose. Waaw, Sa Thiès am na benn moment wéet na ci làmb, mais xam nga làmb tamit dañuy wax ne olof danaan làmb pind wàllu teen la. Képp ku ñëw ci pind bi ngay yem. Waaw, wàllu teen la, ku ñëw ci pind bi ngay yem, maanaam ñi ñëw di la encadré ñëpp di la jàppale. Tey Guédiawaye yëpp bu ñu booloon topp si ginnaawam, bu ñu ñëwee ci bunt bi la ñuy yem, duñ dugg ci géew bi. Modou Lo ci Parcelle yëpp bu ñu àndoon ak moom, bu ñu ñëwee ci bunt bi la ñuy yem. Maanaam làmb moo nekk loo xamante ni boo ko préparé carrément, ànd ak say mbokk, entraîné, jàng sa adversaire, xool li nga xamante ni mooy ay fee ay faayam, xool li nga xam ne moom mooy ay fooram, nga liggéey ci. Maanaam boo ñëwee doo tiit. Te gis nañ tey benn Sa Thiès bu seneen ci biir géew boo xamante ni tey
très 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 très
tey defu ko. Waaw, parce que tey Sa Thiès ñu bëri daanañ wax ne Sa Thiès làmbam li koy yàq mooy saa boo ko cokkaasee rek day déclenché. Te bu déclenché dootul am arrêt. Day def sax ay erreur doog la daan. Bëri nag tey combat yi mu daan yoo xamante ni sax mbër yi muy daan dañ ko yegg fu sori mu génn ci. Tey nga gis ne tey Sa Thiès nekk na benn mbër boo xam ne ñëw na bëri ak lucidité, xam ne tey li muy bëre tey couronne roi des arènes lay bëre. Te amul musul am chance su bëre couronne roi des arènes. Mu jëmbat ci fulla, jëmbat ci fayda, respecté Modou Lo. Waaw, boo parce que lamb ji boo xoolee mook Modou Lo bi arbitre sifflé dañu def round d'observation, ku nekk liir sa morom. Ñu léewtoo def balancement de bras, Modou Lo def latéral, Sa Thiès topp.
Nanguwul xeex ak moom, nanguwul def ak moom dara. Am na benn instant Modou Lo moo jékki-jékki sax sàcc ko, cokkaas ko pour Sa Thiès déclenché, parce que Sa Thiès heure boo ko cokkaasee rek day déclenché, bu déclenché dootu taxaw. Waaw, Modou Lo loolu la doon xaar, Sa Thiès déclenché.
Mais yan erreur nga jàpp ni moom la Modou Lo def tey jii ba ñàkk combat bi?
Waaw, Modou Lo erreur bi mu def tey jii ba ñàkk combat bi mooy man dama jàpp ne tey bu déclenché xeex, bu Sa Thiès déclenché, moom moo waroon njëkk di bëri. Li Sa Thiès def ba daan ko, moom moo ko waroon def. Moom moo waroon a bàyyi xeex bi daw wor. Mais Modou Lo, Sa Thiès tey li Modou Lo waroon def moom la Sa Thiès def, mooy Sa Thiès daf ko nax. Parce que bi ñu sànnantee ku ñoom ñaar.
Mais Sa Thiès def na ay erreur tamit ci bagarre bi, loo xamante ni Modou Lo am na ay penalty yoo xamante ni moo na ko exploité.
Si, Modou Lo am na benn moment Sa Thiès ibbi na garde bi. Parce que xam nga Sa Thiès moo Balla Gaye ñooyam ay mbër yu ñu ne lañ normalement buñ lay dóor du ñu calculer coup yi ñëw. Ñoom seen garde dañ koy ibbi di xeex, parce que ñoom gëmuñu li ñuy dóor, ñoom li ñuy dóor lañ jëm. Foofu boo xoolee Sa Thiès garde bi ibbeeku na. Mais Sa Thiès yàgg naa wax ci plateau yi, wax naa ko ci plateau yi nekk Sénégal yëpp, ne leen heure bu songee Modou Lo song bu yegg, balaa Modou Lo di bëri mu daan ko. Parce que am na doole joo xamante ni heure bu la chargé balaa ngay réagir mu daan la. Parce que ponkal xajul ci kaw ci ay yeel. Te boo xoolee dafa ne daraj Modou Lo jël tànk bi téye ko ba mu dëgër. Daal di moo bu ndigg li ceinture ko ba mu dëgër, mu leer ko ne Modou Lo mi du daw, du bañ, mu biij ko. Modou Lo jaaxaan. Boo xoolee Modou Lo chute bi mu daanu ni gëj na ko daanu depuis ci premier combat moo Balla Gaye. Daanu ba jaaxaan.
2011.
Waaw, c'est parce que Sa Thiès dafa liir Modou Lo. Modou Lo boo xoolee ñi mu bëri ñëpp ci bëri dañuy jël kuwam. Muy Ama Baldé, boo xoolee ñoom Boy Niang ñëpp ku ci ne dana jël kuwam. Booy bëre balaa ngaa bëree balaa ngaa xalaat mu dal la. Tey nag Sa Thiès loolu la ko def, mooy xeex naa ak moom. Xeex bu jege. Dóorante ay coup. Modou Lo dëggal boppam ci xeex bi, parce que Modou Lo man jàppoon naa ne tey jii mu xalaatoon ne moom la war a bëre ak Sa Thiès mooy daf ko war a dóor mu daanu. Wala mu dóor ko coup bu dal ba Sa Thiès wàññeeku mu doo ko song. Léegi ci biir xeex bi nag Sa Thiès dafa bàyyi xeex bi daw song ko. Léegi bi mu ko songee song bu yegg, avant muy xalaat daan na ko ba mu jaaxaan. Waaw, loolu moo tax tey jii nii Modou Lo Sa Thiès daan ko. Mais li may wax rek, Modou Lo démérité wul. Waaw, vraiment xale la boo xamante ni tey am na fu mu yóbbu làmb. Lu mënti xew mooy tey jëlee na làmb fii yóbbu ko fële. Parce que tey bi mu yoree couronne roi des arènes def na ci yu bari yoo xamante ni tey wane na ay preuve. Parce que jël na fi tout récemment waa Parcelles yëpp daggal leen billet yóbbu leen France.
Surtout loolu.
Ambassade bi recevoir ko, vraiment mu def ay actes. Vraiment ñu gis ne tamit benn nit la boo xamante ni képp kuy bëre Parcelle, ngay mbër mu ndaw ba ci mbër mu mag di la jàppale, appuyé la. Waaw, indi benn solidarité boo xam ne tey Parcelle mënoo xàmmee écurie Jàmbaar, écurie Rock Énergie wala écurie Père Birame Ndiaye, ñoom ñëpp lay dajale ci plage bi ñuy entraîné. Waaw, loolu noonu tey jii nii wan na nga xale yi tey man bu ma bàyyee yéen ñii ngeen war a àndee. Loolu nag tey exemple la tey ci mbër yëpp ñu war ci roy. Booloo bokk ndey bokk bàyyi. Muy problème yi am Géejawaay yëpp tey jii ku ci nekk war nga xam ne tey làmb.
Tey
Kenn mënu ko xañ dara. Lépp lu mu war a am rek Yàlla suñu borom dogal na ko pare. Ñu booloo ñu bokk ndey bokk bàyyi, muy Géejawaay, muy Pikine, muy Parcelles, parce que fii Yàlla rek moo fi nekk. Kenn mënul xañ kenn dara. Kenn mënta may nit dara. Ñu booloo bokk ndey bokk bàyyi te yéeneen ci jàmm. Parce que tey Sa Thiès ndamam li mu dugal tey Géejawaay, Géejawaay yëpp tey ñu ngi koy savouré. Ndax roi des arènes bi gëj na fa depuis bu mu ba ko Balla Gaye ñàkkee. Kon tey jii noonu Parcelles aussi tey roi bi ñàkk nañ ko. Mais ñoom aussi tamit dañuy xam ne dañuy daan Eumeu Sène di ko jël nii la demee woon.
Merci, merci.
Daan Bombardier di ko jël nii la demee woon.
Merci beaucoup, merci beaucoup président Gora Ndoye pour la pertinence et merci beaucoup pour la disponibilité. Di la jaajëfal bu baax a baax.
Amateurs yi aussi bu baax a baax tey ñëw nañu. Vraiment wane discipline. Bii annexe loge yi 30 000 dañ ko jënd ba mu jeex. Jënd biir loge bi ba mu jeex 100 000 francs. Xam nga jënd amateur bi 15 000 ba mu jeex. Vraiment ñu ngi félicité waat amateurs yi nekk Sénégal ak ñi ci diaspora bi yëpp. Di leen ñaanal Yàlla suñu borom defal leen jàmm, di la félicité bu baax, di félicité Ismaïla Fall aussi suma frère. Ñu bokk dëkk Pikine, muy nit ku baax, di félicité ñëpp. Merci beaucoup.
Merci beaucoup, merci beaucoup président Gora Ndoye, di la jaajëfal bu baax a baax sa disponibilité. Alors di dalal ki nga xamante ni moom mooy le grand coach, le grand chroniqueur, le grand consultant, muy coach Moussa Diop. Coach, maa ngi lay ziar. Si loo nekk?
Sant suñu borom bi mu ñu ko moytu rek.
Ah, tey daa mel ni sonn nga de.
Waaw, coono jàmm, liggéey bi moom lu coono moom na nekk coono jàmm rek, liggéey bee ko laaj, liggéey bee tax ñuy sonn, moo tax coono gi moom bu ñu paree rek wàcc dem dallu ci.
Alors tey naka nga dundee li nga xamante ni moom mooy le combat bi nga xamante ni tey jii amateur yëpp ko doon xaar mu dox ci diggante Sa Thiès ak ki nga xamante ni moom mooy le roi, l'ex roi des arènes Modou Xarañ Lo?
Modou Xarañ Lo, Sa Thiès, ça a été un grand plaisir. L'organisation était au top. Stade bi vraiment macha Allah, képp ku ñëwoon tey sénégalais wane nañ discipline, yar ak teggin, fair play, wane nañ li nga xam ne mooy suñu taar, suñu culture. Jaay nañ la destination du Sénégal. Stade bi macha Allah, nit ñi ñëw nañ sol lu weex ut jàmm, la paix. Organisation bi jaar na yoon, mbëri ñëw nañ à temps, bëri nañ ko ci temps. Xam nga amul benn débordement. Concert bi ça a été prestation Ndaw Rabine, prestation wu famille Doudou Ndiaye Rose aussi bien organisée et vraiment je dirais pas les étrangers mais nos invités ont beaucoup aimé. Et voilà, le reste du monde a été séduit par la lutte sénégalaise ce soir.
Am na loo xamante ni yàgg nañ ko di wax mooy vendre la destination du Sénégal.
À travers la lutte sénégalaise. Te tey jii gis nga ko, tey jii gis nga arène nationale, tey jii pratiquement occidentaux yi ñoom.